Mbokki jullit yi, wërsëg yi ci loxol borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Mooy ki bind wërsëg yi, mooy ki koy jox it ku ko soob ci ay mbindeefam. Moo ko séddaleel boppam ci nit ñi ak ci mbindeefam yépp, ci coobareem, ci na mu ko neexe, ci ay tolluwaay yu wuute. Ngay gis ci biir nit ñi ñu ñàkk lool, ak ñoo xam ne dañoo digg doomu, ak ñoo xam ne dañoo omal lool, dañoo am lool. Ba mu koy séddale it, moom borom bi subhaanahu wa taala du ca xool na nga toll ak na nga mel, fa nga bokk ak li nga doon. Na mu ko neexe rek noonu la koy séddalee. Léeg-léegi mu jox boroom xel, mu jox ki gàtt xel lool, xañ ko boroom xel, boroom xel mu rëy, mu xañ ko wërsëg, jox ko ku gàtt xel. Léegi-léegi mu jox ko ku xamul dara, xañ ko boroom xam-xam, ku bari xam-xam lool. Léegi-léegi mu jox ko ku doyadi, xañ ko ku bokk ci askan bu baax, ku tedd. Léegi-léegi mu jox ko ku doyadi, ku xeebu, xañ ko ku tedd, ku am wàccuwaay. Loolu day wane ne moom borom bi subhaanahu wa taala moo ko bind, moo ko téyel boppam, moo koy joxe nam ko neexee, nam ko soobee. Awalam yaraw anna Allaha yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir, inna fi dalika la ayatin li qawmin yuminuun. Wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. Gën a leen te gi am ci wërsëg yi, ñi ñàkk ñi am, loola ci borom bi la, waaye du ci nit ñi, du ci yaafuusug nit, du ci njàmbaaru nit, li ci ëpp ci borom bi subhaanahu wa taala la. Waaye nag li mu digal jaam ñi mooy ñu dem wuti. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, dox leen ci wàlli suuf te fàggu ji wërsëg. Ndax moom wërsëg, donte moo koy joxe, moo koy séddale, moo koy joxe nu mu ko neexee, wërsëg du wommatu ñëw ci kenn lu dul ne kooko daa jóg wuti ko. Xanaa muy mu'jiza gu Yàlla jagleel ab yonent, wala muy karaama gu Yàlla jagleel waliyu, wala muy lu Yàlla jagleel ab jaam ci mbaaxam képp. Waaye du njàmbaaru kenn, ci mbaaxu sunu borom la ku sa wërsëg fekk si. Sayyidatuna Maryam alayhi salaam, fa mu daan wéet ca mihrab ba, daan fa dëkkee di jaamu Yàlla, fa la ko wërsëgam daan fekk te daaw ko wuti. Loola mbaaxu sunu borom la. Kullama daxala alayha Zakariyaau almihraba wajada indaha rizqa. Qaala ya Maryamu anna laki hada? Qaalat huwa min indi Allah, inna Allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Comme toog fi nga toog wërsëg di la fekk si, loola mbaaxu sunu borom la, waaye du reegal, du ab jaaruwaay. Ñépp a war a jug wuti wërsëg te jaare ko ci ni ko lislaam jàngalee, ni ko yoon tëralee. Seydina Aliyun karramallahu wajha daan na wax ne wërsëg ñaari xeet la: wërsëg wi lay wut ak wi ngay wut. Wërsëg wi lay wut, mu ne moom donte danga toog ak loo doye di doye di, loo néew doole doole, dana la fekk si, ndax mbaaxu sunu boroom la. Wërsëg bi nga xam ne yaa koy wut nag, faw nga jóg wuti ko, door koo jot, door koo am. Dal ne wërsëg wi nga xam ne moo lay wut, loolu mbaaxu sunu borom képp la. Wi ngay wuti nag, woowu mooy maandug Yàlla, mooy li mbir yi doxe, faw nga wuti ko mu door a ñëw. Moo tax jaam bu nekk war a góorgóorlu jamono ji nekk di fàggu fàggu ci loxol boppam, ci dooley boppam, la muy dundee, muy wërsëgam. Wërsëg nag yaatu na lool. Seytaane mooy def xatal mbir yi ba gëmloo nit ki ne wërsëg mooy alal képp, waaye benn la ci rek, muy alal. Wërsëg yaatu na lool. Yàlla xañut kenn lépp. Bu la xañee lenn it, jox na la ca wet ga ay junni junni yoo xam ne danga koo seetluwul, danga ko gisul rek. Alal wërsëg la. Noflaay bi la Yàlla defal, xel mu dal mi la Yàlla defal wërsëg la. Soxna si la Yàlla defal muy soxna su baax wërsëg la. Kër gi nga yor, boo geesoo gis ko ko yorut, wërsëg la. Waruwaay wi nga yor wërsëg la, boo geesoo gis ko ko yorul. Wér gi nga am wërsëg la, boo geesoo rek gis ko ko yorul. Mboolem boo xoolee ci sa bopp, doonte gisoo alal it, danga gis yeneen wërsëg yu baree baree bari yoo xam ne borom bi wërsëgal na la ko, nga war ko caa sant te muñ yem la xañ.
Def sa slogan muy la Cheikhul Xadim radiallahu anhu daan wax: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yow sama borom, boo ma joxee ma sant, waaye boo ma xañee it ma nangu sab dogal te muñ. Foofu la jaam bu nekk war a nekk digganteem ak boromam. Bokk na nag ci maye wërsëg yi koy jàppandal ragal Yàlla. Foo toll nattale ndigal Yàlla yi di ko jëf, di nattale ay tereem di ko bàyyi, rawatina ci liggéey bi ngay liggéey. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Bokk na ci yi koy jàppandal bari looy jéggalu Yàlla. Seyduna Nuux daf doon wax aw nitam ne leen tuubal leen Yàlla te jéggalu ko. Bu ngeen ko defee Yàlla dina wàcc ab tawam, dina leen may ay alal, dina leen may ay njaboot, te dina leen may suuf su naat, su gàncax su naat, ay tool yu naat ak ay dex yu walangaan. Kon jéggalu Yàlla gu bari dana waral wërsëg yuy baawanaan, yuy saawaan. Bokk na ci yi koy yombal di ko maye jokk mbokk. Sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku bëgg Yàlla dolli saw fan, guddal ko, barkeel sa dund, ba noppi may la wërsëg, del jokk mbokk, del jokk mbokk. Bokk na ci yi koy jàppandal di génne azaka ci li la Yàlla jox bu ko matee, di joxe sa alal ci yoonu Yàlla, ndax borom bi nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Lu ngeen génne def ko ci yoonu Yàlla, man Yàlla dinaa leen ko wutalal te sax da koy ful. Di saraxe lu bari ak denc soxna, ndax nee na bu ngeen dencee soxna man Yàlla dinaa leen wërsëgal bu fekkee da ngeen a ñàkk. In takunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi. Waaye di ko ñaan Yàlla, yooyu dana jàppandal wërsëg. Bokk na ci yi koy xañe nag, yi nga xam ne dana néewal wërsëg, wala bu baree it du barkeel. Ndax bari gi ak barkeel gi, barkeel gi moo ëpp solo bari gi. Wërsëg dana bari lool te doo ko mën a jariñoo ndax daa barkeelut, doo ca mën a jariñe it ndax daa barkeelut. Barkeel gi ëpp solo bari gi. Bokk na ci lay tax mu bari nag te barkeel. Lay tax du bari te barkeel, bari bàkkaar, di tooñ sa borom, di mooy sa borom foo toll rek dana tax sa wërsëg di néew, wala bu baree it du barkeel. Bokk na ci lay tax du barkeel ñàkk sellal diggante ñaar ñi séq ab liggéey, ñàkk sellal, ñàkk sàmm jëf ngir Yàlla seen diggante, ku ci nekk di xool noo raye sa moroom, noo doggale sa moroom, dana tax la nga ci jële du barkeel. Waaye ki ngay liggéeyloo it ngay jox ko àq ju tolloog ji muy liggéey, dana tax sa wërsëg di barkeel te di ko jox sa ba mu jotee. Sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne ki ngeen di liggéeyloo jox leen ko àqam balaa aw ñaqam di fendi. Aatul ajira xaqahu qabla an yajifa araqu. Lana tax liggéey ba barkeel. Bokk na ci lay tax du barkeel ñàkk koo xereñe. Liggéey bi ngay liggéey boo ko xereñe wut nga am ca ak yokkute dana jafe lool, waxuma laa nag boo ko mënul. Kon nga taamu liggéey boo man te fexe ba di ko gën a xereñe, dana tax la nga cay amee di gën a yokk tey gën a barkeel. Bokk na ci lay tax du barkeel fen yu bari, wor yu bari, riba gu bari gi, rax gu bari gi diggante way yaxantu yi ak yu dul ñoom yépp. Yooyu yépp day nocc ci barke ci am njaay, ci wërsëg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñiy jaay, kiy jaay ak kiy jënd, ñoom ñaar ñooy tànn. Bu fekkee dañoo dëggal wane la cay sikk ak la cay ayib, teg ko ci ni ko lislaam jàngalee, Yàlla def ca barke. Bu fekkee nag dañoo nëbbu dal di rax, suñu borom rocc ca barke. Moo tax fu fen yi gën a bari, wor yi di gën a bari, barke di gën a sori wërsëg yi, te barkeel gi moo ëpp solo bari gi. Bu ñu nee njëg yi dañ ko fixé ne nangam la lépp di jar, ñàkk caa tënku di jaaye nu mu la neexee, boo ca amee lu bari it du barkeel. Bu ñu nee diggante sàngam ak diggante sàngam nangam a koy paas te ñu tënk ko, ñàkk caa tënku di doxe nu mu la neexee dana tax sa wërsëg bu bare it du barkeel, te kenn xamul sa mujj. Kon lii tax mu barkeel ci yow lay aju, lii tax mu bari it ci yow lay aju. Bokk na ca lay tax du barkeel ak lay tax muy néew ñàkk liggéey, tàmmu am noflaay ak xeeb ay liggéey, ñàkk doylu, yii yépp jigul ku bëgg wërsëg. Al Cheikhul Xadim radiallahu anhu daana wax ne, wax na ca Nahju Qadaayil Xaaj: fadaatan wa raxatan lan yuthira shaxsun arada an yakuna musira. Ku bëgg a oomal, bëgg teraanga, da ngay moytu tàyyel, Moytu am noflaay ak loxoy neen. Wax na it ne amma albatalatu wa tadyiu al umr bi gayri ma yaani fa daauha yadur. Toog rek jàpp say loxo, ñàkk liggéey, taamu am noflaay, jàngoro ja loo xam ne day lore, ndax da nga def saa boo soxlaa dem ci kuy liggéey mu mënal la, te neen ñu ku la sañal, ku la mënal sañal la. Fi nga toog ngay toog di jànkoonteeg xol bu naqari, xol bu tiis, te yaa ko teg sa bopp, yaa nangu te liggéey. Fi nga toog ngay toog, lu la dal nga giñ ko nit ñi, giñ ko ñi la yilif muy état bi, te fekk yaa nangu te liggéey. Kon jàngoro ji ci yow lay këpp. Kuy liggéey tey doy loo la nga cay am, tey jéem a xereñe sab liggéey, te cee sellal sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak say moroomi jaam, loo ca am dana doy sëkk te dana barkeel. Te kum mën a doon, dajale geeg bëgg gi ak lu mu ci mën a doon, boo fiy jógee doo ci yóbbu lenn lu dul la ñu lay sàng kepp, la ñu lay jëlal jëndal càngaay ak la ñu koy fayee, la ñu lay sang ak yu mel noonu képp nga la la ciy topp. La ci des lépp ñeneen a koy moom, muy say dono. Moo tax jërul ñaaw, jërul xëccoo, jërul fen, jërul wor, jërul def lu la Yàlla digalut. Foo toll da ci bàyyi xel li la Yàlla digal rek, di ko defee nam la ware. Li ngay jox say njaboot ñu di ko dundee, mu wóor la ne lu lew la, lu leen lew domm la, ndax jaare nga ko fa nga ko war a jaare. Boo tëddee di nga nelaw, sam xel dina dal sa diggante ak sa boroom, sam xel dina dal sa diggante ak say moroomi jaam. Nit xam na boppam, balil insaanu ala nafsihi basira. Lu mu def rek xam na ko, bu xelam dalut xam na ci moom la, bu xelam dalee it xam na ne ci moom la. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala tahrimna, wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.